أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel liggéey bi fii si plateforme yoonu Murit yi fii si Touba, muy ndigalu bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko joxe, mooy bisub alxuraan, xasida ak zikula. Mbokk yi, ñu ngi fii si résidence Khadim Rassoul, muy barab bi nga xamante ne lu bari si liggéey bi fii lay jógee dem si mbokk taalibe yi nga xam ñu nekk si jumaa ji ak yeneen barab yi. Ba tax na ñu ngi feggoog ñaari jëwrin, Serigne Ndiaga Gningue ak Serigne Dame Seck. Sëñ Ndiaga, ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi, yéen a ngi fii si résidence bokk si site yi, ngeen yor lépp lu jëm si wàllu café collation. Ba ngeen jotee ndigal li, ban coordination ngeen teg ba mun taxaw li ba fas yéene jokk si ndigalu tey li?
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ziar mbokk taalibe yëpp, sant nag baax ci jotaay bi ak teewaay bi. Waaw, ñun de ndigal yi bañ ci jotee rek, xam nga lii moom day expérience boo xam ne du tey lañ ko def, def nañ ko ay at at, waaye Yàlla dogal ñu ànd koog waa Ëllu Café, mooy soxna waa kër soxna Maa Issa Mbàkke, muy liggéey bu yaatu boo xam ne nii maanaam daanaka bu ñu xasee ñëw rek, bu ñu jotee ndigal rek, dañoo woote ay rencontre, nga xam ne daal di créer benn commission boo xam ne lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu collation yi, rafraîchissant, nga xam ne waa Histoire dañ cey nekk, waa kër Maa Issa nekk ci, waa kër Sëñ am sene ci, noonu lañ ko defee. Nga xam ne fi ñu ne nii liggéey bi ni ñu ko séddalee, bu dee fi ñu nekk nii actuellement nii, ñu ngi ci résidence Cheikhoul Khadim, ànd koog waa Ahlu Café, nga xam ñun ñooy taxaw mboolem café gi, café yi dem ci site yëpp. Li jëm ci wàllu rafraîchissant yi, muy bu bisaab bu xonq, moo xam bisaab bu weex, moo xam citron la, yooyu nga xam ne tàngoor da ciy baax, yooyu it fii lañ koy taxawoo, waaye ànd koog suñu mbokk taalibe yi. Waaw, loolu daal lañ tàmbalee.
Jërëjëf Serigne Ndiaga Gningue. Ñu xool Serigne Dame mi nga xamante ne bàyyi ngeen ko xel te ràññee ngeen ko bu baax si wàllum kase si kër Soxna Maa Issa Mbacke. Sëñ Dame, ginnaaw bi ba ñu nuyoo ba noppi, liggéey bi gën a yaatu, ngeen fegg ko ak waaye tarixi ñur collation bi. Waxtu bi nii ngeen nekk site bi nga xamante ne café gi jamono yi ñëpp ko yittewoo, yéen nan ngeen organisé si wàllum séddale café gi?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar comme ni ko suñu jóoriñ waxee rek, sëñ Ndiaga, nga xam ne liggéey bi moom lañ ñu booleel, muy suñu jóoriñ di suñu kilifa, ñu Hizbut Tarqiyyah, collation café ak lépp, macha Allah. Nga xam ne liggéey bi ñoo suñuy jóoriñ di ñu teg ci yow yoon. Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, ndax waxtu wu nekk nooy ànd liggéey bi. Saa yi bu sëriñ bi woote ndigal rek, noo ngi topp seen ginnaaw. Ñu ay jàmbaar, ni ko soxna Maam Isa daan waxee rek, nga xam ne ñoom bu daan buy wax naan bu dee buy jël référence yoonu murid, Hizbut Tarqiyyah lay jël référence. Loolu nag mooy dox ba léegi. Saa yi bu ndigal jotee, ñu ànd ak ñun liggéey bi, muy journée xasida, muy màggal Tuubaa, muy koor geeg lu mën a doon rek, ñu leen di jaajëfal baax. Café gi nag niñ koy amale mooy bu ñu ñëwee démb la ñu commencé liggéey bi, segg café ci ngoon. Bu ñu xëyee tamit la ñu commencé 7 heures du matin, mooy ndigalul sikar si la ñu dooree yóbbu café ak fajar jox ko Baay Faal yi. Bu ñu jógee ci loolu tamit, ñi nga xam ne ñoo ne ci alxuraan ji, ñu yóbbul leen café ci suñu ndigalal jóoriñ yi. Bu ñu jógee ci loolu, moment yi ñu ngi toll ci ñi nga xam ne ñu ngi jàng xasida, ñu ngi leen yóbbul café. Li ñu segg ci café tamit bari na lool, ak collation bi li ñu defal bari na lool. Lépp nag li ko waral mooy fas yéene jëmmal ndigalal Cheikhul Khadim li Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax am murid kat day jëfe ndigal, te jàng xasida, jàng alxuraan ak naan café dafa bokk ci mandargaam yoonu murid ak mboolem xeeti ñamu Tuubaa yeeg collation yi ñu jëfandikoo, ndax ñoom ñiy toog di jàng duñ mën a jug di ko wuti. Kon moo waral sëriñ bi tànn ñoo xam ne ñoo leen koy defaral ngir di leen ko yóbbul, ngir ñi mën a yëg sëriñ bu baax a baax. Moo waral ñu ànd ko suñ jóoriñ yi di ci jëfal sëriñ Tuubaa. La ñu sant bu baax a baax, taxawaay yooyu lañ ci am daal. Lépp lu fi ñëw daal jóoraat nañ ko sëriñ Tuubaa. Ñuy segg café gi muy dem, collation baa ngi dem, lépp ngi dem fu mu war a dem rek, sit yi mu war a dem rek, ndigal jëwriñ ñi joxe nañ ndigal ñu yóbbu ko fa, macha Allah. Ba ñëpp tasaaroo na, ñu ngi koy xidma ba fii ba sëriñ bi joxe ndigal ñu ñaan rek, duñu bàyyi, duñu teg suñu laxasaay, macha Allah.
Baye Ndiaga, ñu nekk jamonoy tàngoor, ngeen yor liggéey bu am solo muy wàllum collation, te macha Allah mbooloo bi bëri na lool jamono jii. Nan nga organiser sa équipe ba à ce que ñi si war a jot jot si?
Waaye bu dee loolu maam siti comme dafa am ñoo xam ne nii ni ko sëñ Daam waxee, dañoo fare ci biir jumaa ji. Xam nga biir jumaa ji maanaam sàppe niñ ko tëralee moo di jéggat.
Kon ñoom dañoo taxaw, dañu leen taxawu ci noo xam ne nii maanaam lépp lu ñu soxla dañ leen fekk fi barab. Masalan bu dee lekk, maanaam xeet nañ ay xeet yu baax yoo xam ne ay barket la, wala collation boo xam ne day ànd ak ay pipetam nga xam ne ñoom fa lañ leen fekk. Bu defee public bi nag ñoom ñun ñoo leen ravitaillé. Maanaam ñun fii lay defaree. Bu dee moo xam citron bu sedd la, moo xam meew mu sedd la, bisaab bu weex, xam ne lépp loo xam daal su ko nit ki naanee vraiment dana yombal digestion bi. Moom ñun loolu lañ taxaw, ndax comme xéwal dafa bari te murit moom dañuy joxe rek, moo tax ñun dañuy fexe ba lépp lu nit consommé ci wàllu ñam ñu jox lu woyof loo xam boo ko lekk, boo ko naanee rek maanaam la nga lekkoon dana gaaw rees, waaw. Noonu lañ.
Baye Dame, ku ne xam ne wàllum séddale day laaj organisation. Waaye laata organisation, est-ce que mun nga ñu xaymal rek ay nombre de mbana yi ngeen teg ngir café gu jëm si dëkk bi, ak tamit bu café gu noppee nan ngeen organiser seen membres yi ba ku si war a jot jot si?
Ok, waaw, comme ni nga ko wax rek, liggéey bu nekk dafa am organisation. Ni ñuy organiser nag mbana yi, maanaam dañuy xayma. Exemple tey bu nee café fajar gi mooy café njël gi, xayma nañu lu toll ci 10 mbana exemple lu ñu commencé ko jox ko ñi nga xam ne ñooy Baay Faal yi, café njël gi. Mu jugee ci loolu tamit noonu lañ koy xaymaa rek, maanaam lim boobu la ñuy continuer, nga am secteur bu ne dañuy xayma lu toll noonu 10 mbana yóbbu ko fa. Ba sit yi dañoo bari, waaye ndax li wër jumaa ji lépp noonu lañ koy programmer, fu nañu yóbbu fa café. Kon li ñuy segg ci café moom ay café, ay nombre yu bari lañ na, parce que moment yi mënuñoo xayma ñaata lañ mën a segg, lañ segg ci café, ndax pareeguñu, defaguñ bilan bi. Waaye dañuy xayma waa alxuraan ñaata mbanaa fay doy, 10 mbanaa fay doy, Baay Faal yi 10 mbanaa fay doy, wala 5 mbana wala 15 mbana, ñu segg ko, suukar ko, tàngal ko. Mbooloo mi tamit comme niñ ko defee rek, Hizbut Tarqiyyah day noonu la ñuy àndandoo ak ahlu café, nga xam ne ñii dañuy yor kaas, ñi yor barada, ñu àndandoo nag daal di ñii buñ jëmee nii, ñii jëm nii, nga xam ne mbooloo mooy doole. Te mbooloo gi ñu sëriñ bi nosoo, nga xam ne ànd gi ñu ànd ni mu rafetee, déggoo tamit, nga xam ne liggéey bi maîtriser nañ ko noo xam ne bu ñu duggee ci mbooloo, lu mbooloo bari bari dañ fa def ab diir, séddale café gi, yi setal barab ba, daal di dellusiwaat fii nag, dégluwaat yeneen ndigal. Noonu lañ koy defee, ndax café daa barkeel macha allah, ndax 84 litres mooy mbana gi, 588 kaas la mën a génne ci kaas, 1176 personnes mën nañ koo naan bu dee ay demi kaas la. Loolu moo tax barkeel na ba tubarikàlla ñu bari xaj nañ ci macha allah. Alhamdulilah, ñu ngi santaat sëriñ bi, moom rek la ñuy sant, Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg ci wér, ndax cant gi ñu koy sant mooy dimbali gim ñu dimbali, woo ñu ñu koy jëfal, woo ñu ñu koy jëfal. Te bu ñu jugee ci lii leneen la ngi ñëw, kon xam ne ni koor gaa ngi ñëw. Kon moom li muy jubloo wax rek mooy murit amul dallu, murit amul dallu, jëf rek la xam, jëf rek la xam. Kon yàlla ñu sëriñ bi defal kattan ba saay bu sëriñ bi wootee rek ñu mën a takk suñu laxasaay yi jëfal ko, ndax moom kat bëgg na suñu ndimbal. Ku ne xam ne jamono yàqu na, jamono yëngu na, waaye saay bu demee xam ne jamono takk na rek mu woo nit ñi, raxas leen, setal leen ci yàlla, mare leen rek seen borom. Yàlla na fi yàgg te wér, barke borom Tuubaa. Salaam. Ñu ngi sant nag waa Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoom ay jàmbaar lañ. Ay yii ñu fi indi machine bi ay dombe na dambe na, wax dëgg yàlla, ndax tubaarikàlla lu yombal liggéey bi la. Ñoom ay jumtukaay sëriñ bi lañ. Ni Cheikh Mountakha waxal leen fii ci Poroxaan, mooy kàddoom googu lañ mujj a dégg bi mu demee Poroxaan, ne lii de sant naa. Kon waxtu wu ne ñoom ñu ngi jëfal sëriñ bi luy seral xoram. Kon nu ngi leen di sant bu baax, ndax dañuy indi loo xam ne day yombal liggéey bu baax. Ñu leen yaa jaajëfal bu baax, di ñaan Sëriñ Tuubaa defal leen tawfeex, di sant Sëriñ Njaga ak Moussa Gaa yëpp rek ñu topp ci seen, buñ ko sant rek sant nañ ñëpp macha allah. Jërë ngeen jëf.
Bàyyi nga ñu bàyyi si nga sof sa ay kàddu rek doo ko jox sa kàddu cant.
Waaw, moom dañuy santaat rek, di santaat yàlla. Gannaaw bu ñu sante yàlla daal, sant Cheikh Khadim, di sant Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne tawfeex yëpp moo ñu ci dimbali, waaye di sant suñ jëwriñ suñ Yuusu, ndax wax dëgg yàlla li ñu def lépp dañ ko yombal nañu ko. Ndax boo xoolee maam mboolem biñ nosee bis bi ca booba rek la ñu woo wax ñu ne lu ngeen soxla ngeen leen ko, te noonu la ñu koy waxoon, noonu lañ ko joxe. Maam manqué wuñ dara, bu dee produit yi lépp jàppale na, bu dee matériel yi aussi lépp jàppale na. Moom daal ñu ngi sant bu baax, di ñaan sëñ Touba ñu yàgg koo ànd, yàgg koo taxaw te yàgg koo teewee barke sëñ Touba. Jërë ngeen jëf, sant nañ baax a baax. Jërëjëf Moussa, jërëjëf.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.